Chéri boy, yaa ma ko gënal. Li ma liggéey bés bu ne di ci sonn ci lu baax lépp yaay borom. Yaa tax ma xam ki ma doon, jox ma fitu feew be tax na dootuma tiit. Xool ma ci bët ma baby, bul xeef te bu ragal, jàmm rek ngay am. Ki ma doon seet yow la ma lay ee so beta tey ma takk la, ndax danga bari jom ni toogal xaar ba ma takk la rek teral la. Duma la mësa foowe ba noppi baala fi.
Doy na.
Waaye boobu dama ko bëggoon.
Mais tu es dans quel, yaa ngi gis demande bi wala?
Non, gisatuma ko. Est-ce que genre duma quitté nga dugalaat ma?
Loolu la de, ndax yow gisatoo dara.
Léegi da dugalaat ma.
5000 abonnés moo ci nekkoon. Mais ban ma bloqué sama capot Europe bi xam ak capot Boss Adamo, ñaar yooyu ñooy sama Instagram, yow yooyu nga ma xamee. Léegi dama ko def publicité ne leen gars yi live yi fii laan koy defee. Xoolal léegi ñaata abonné la am. Man bu ma waxee live yi fii la rek, ñoom ñëppay ñëw.
Macha Allah.
Léegi nag dama lay invité waat nag parce que capot Boss Adamo bokkut ak page bi.
Waaw.
Foofu dina am gën kaa dee 4000 personnes yuy seetaan beneen profil bi.
Waaw. Waaw.
Foofu dama la fi jël wax la ci Sénégalais yi loo xamante si nii yow daal Yàlla baax na.
Incha Allah, te lu neex du doy, macha Allah, maa ngi déglu man.
Lu lu neex du doy, moo tax man ak yow moom international laa bëgg nga nekk. Loolu koy jeexal nay wax te man.
Yàlla baax na, yéen a ko déggandoo gaay yi, Yàlla baax na.
Billaahi di nga doon international.
Incha Allah.
Ok, léegi nag léegi dañuy ubbi dernière demande nag, ma bàyyi na nag tamit nga dallu récupérer ndax guddi na.
Waaw. Waaw, da ci baax.
C'est que direct bi du arrêté de, bii amul ay heure.
Mais man moom après damay dem lekk tuuti, récupérer, après ma duggaat seetaan la yow.
Moo tax maanaam du def ay Noonu la demee. Ok, léegi xaaral ñu def dernière question ku laaj laaj boom importance. Nan dugal may joli cœur, Italie la nekk.
Je t'aime bien wallah, je t'aime plus baby boo.
Ii, may joli cœur mii di léegi am naa contentement Dieyna. Ton dernière parole.
Macha Allah gars yi, kontaan naa trop trop le fait de partager live bi avec vous, xam nga. Ba pare question yi, j'ai beaucoup aimé waxtaan bi, am na solo trop. Yow Adama aussi ma lay remercier bu baax baax parce que tamit foog naa sa direct yi doo ci jël n'importe qui, et artiste boo ci mënti jël aussi lancé ko moo la tax a jóg. Voilà.
Waaw Non, yow man maa la bëgg a jàppale, yow man maa la bindal sama bopp loo xam ne nii dafa jafe. Man duma bind kenn, dañ may bind. Man maa la yow bindal sama bopp parce que yow dama laa bëgg a jàppale, parce que dama bëgg si jigéen ñi musique sénégalais yi nga téye ko aame yow ak Astar. Maire yi laa bëgg ñu toog, looloo waral lii.
Waaw.
Te international loo génnee dinaa ko publier, foo nekk maa nga fa, bul tiit.
Léegi
Man bu ma nekkee sa ginnaaw moom kay ma wax la nag, kenn du la diir mbagg, kenn du la sonal, kenn du la fontoo. Kooku gaa yi xam nañ ko.
Waaw, dëgg la, te sénégalais moom dañoo baax, xam nga. Dama la wuy, dama la bëgg.
Yokkal volume bi.
Adamo jomba ñaaw naa la. Su may tukkeete, su may tukkeete, Adamo yow laay àndal.
Kër yi.
Ku bëgg ji naa faaw, faaw nga bëgg Adamo, waaw.
Ay waay.
Waat naa ni boo doon jaan ñaari bopp ngay lamboo yee. Waat naa ni ñaari bopp ngay lamboo, ko matt buñ ko lugul mu dee, ndax deretu góor baay daw ci yow. Dama la wuy, dama la bëgg. Adamo jomba ñaawoo naa la. Su may xëccoo waras waat naa ku jël ngalam doo Perte adawu yaay su may tukkeeti yow laay àndal.
Kontaan naa. Non Dieyna, yal na la Yàlla defal cat, yal na la Yàlla lafal ci cat, yal na la Yàlla may. Billaahi, man de gëm naa ne pare naa man pour xam nga Omaro joxewul dara, moom day wax rek naan ay bakkan musta wekki bakkan bi. Man ruu laa ci teg.
Baax na.
Aw nga am jàmm, kontaan naa si yow bari.
Incha Allah.
Babacar Si, kontaan naa bu baax.
Maa la gën a kontaan, Yàlla xam na
Yal na la Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit, yokk la, dollil si labe gi.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan naa de.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Merci beaucoup, kontaan naa trop.
Merci beaucoup waay.
Merci beaucoup. Dieyna.
Kontaan naa trop.
Merci.
Merci.
Merci ma chérie. Non waaye loolu neex na, loolu bu ma ñëwee.